Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di ziar waa Saxum Touba yëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy topp ci émission yi am solo yi nga xam ne moom la ñu site bi di digtal. Tey nag émission sëñ Mor Touré bi, tolluwaay ay bis bi am solo lool, macha Allah, wax ci loo xam ni daanaka mën nañ ni bu baaxee rek lépp baax, àdduna bi jag. Te daanaka boo ko tënkee rek mooy njaboot, mooy famille. Waaw, te itam moo ëmb mbokk geeg lépp rek, sëy yeeg lépp. Waaw, mu indil ñu tey ci jafe-jafe sëy yi, ci soxna yi nu ñu war a jàppe seen sëy yeeg jafe-jafe yi ci am, muy loo xam ne lu am solo la nag, ndax foofu mbokk gi bu baaxee rek daanaka lépp day baax, luy law lay doon. Ndax mbokk gi mooy bu mbokku diine gi weesoo, mbokku deret gi jàppante bi, bu ko defee day law ba ci mbedd mi. Waaw, bu ko defee nag law ba ci dëkk bi, bu ko defee lépp baax, nit ñëpp yéenante jàmm, muy la am solo nag. Nga xam ni daanaka njaboot gi boo ko xoolee da ngay mën ne kilifa gi di waajuru góor, kilifa gu jigéen gi di waajur wu jigéen, boole kook mag yeeg mag yu góor yi wala rakk yu góor yi wala jigéen ñi, rakk yu jigéen ñi war a mag ñu jigéen ñi. Waaw, nga xam ni loolu boo ko tënkee rek mooy famille. Muy lu am solo nag, loo xam ni lu mot a sàmm la, lu mot a sàmm la, lu mot a fonk la. Ndax itam xaj na rek fii sëñ Mor ñëwee mooy jafe-jafe yi nga xam ni xaj na soxna yi dinañ koy indi ci sëy yi léeg-léeg, te lépp rek xaj na buñ ko waxtaanee gindikonte laabirante am rek ñëpp dellusiwaat. Waaw, xaj na sax du soxna yi rek, waaye borom kër yi ñëpp rek, ak ñi nga xam ne ñoo tënk njaboot gi, waaw, ba ci goro yeeg njëkk yeeg ñëpp rek. Nga xam ne boo ko seetee, bu fekkee ku góor ki Yàlla suñ borom dogal na mu jël soxna, indi ko ci këram, mu fekk fa ay waajuram ak ay rakkam yu góor ak yu jigéen, soxna si war faa sëy si. Waaw, dañuy wax ni nag xam naa sëy si wala seey si. Waaw, kooku moom ki nga xam ni mooy jóg di sëy si, soxna si moo war a xam lool, xam ndax dafay sëy si wala dafay seey si wala dafay seet si. Waaw, ñett yooyu nag bu mu ci tànn ngir def ko rek, bu fekkee sëy bi la, war naa xam ni sëy jaamu Yàlla la, ndax ñaar ñu Yàlla boolele muy ku góor ak ku jigéen ngir ñu war a jaamu Yàlla. Waaw, kon jur bi mooy sëy bi mooy li nga xam ne mooy jur sëy si bi. Ndax boo xamee ni sëy jaamu Yàlla la, te itam jaamu Yàlla gi, kon boo jàppee ni jaamu Yàlla rek danga fi fas yéene sëy si. Sëy si nag mooy muñ fa lu neex, muñ fa lu naqari. Nga xam ni ñu waxee ni soxna yi ñetti génn lañu am. Génn bu njëkk bi nga xam ne suñ borom mi ngi dogal ñuy génn ci seen biiru waajur wu jigéen bi leen ëmboon indi leen àdduna. Ñaareel bi mooy génn gi nga xam ne dañ koy génn seen kër ndey ak seen kër baay di dem seen kër borom kër. Ñetteel bi moo war a doon génn gi nga xam ne Yàlla na yéex, mooy bu suñ borom dogalee dogal bu mag bi jël ruu gi, ñu war laa teg ci jaag génn la yóbbu la ca kër gu mujj ga. Waaw, kon dafa mel ni soxna yi ñetti génn yooyu lañ am. Kon ki nga xam ne mooy jóg di génn di sëy si, bu xamee lool rek yaakaar naa ne caaxaan du ko fa génne, te lu mu fay def lu nekk lu baax lay doon, lu baax lay doon. Te itam ñu xam ni sëy boobu li muy nekk jaamu Yàlla, lan mooy jaamu Yàlla? Jaamu Yàlla mooy topp ndigali Yàlla suñu borom ci lépp looy def, nga seet ci Yàlla lépp lu mu tere nga bàyyi ko. Waaw.
Lépp loo xam ni sax sa xel joxu la la ngay sikki sàkk ndax baax na wala baaxul, tegal ci suuf. Waaw, te làmboo ihsaan ak taalibe, lépp lu rafet rek nga fas yéene koo def. Waaw, loolu yaakaar naa ni mooy jaamu Yàlla gi. Waaye foofu itam dafa mel ni yamut ci soxna si rek, ndax bu fekkee sëy lañ wax, du ko jigéen rek la ñuy wax, ndax bu ku góor ki amul sëy du am, bu ku jigéen ki amul sëy du am. Kon soxna si bu làmboo loolu xam ko, borom kër bi tam day nangoo yilife, waaw, nangoo yilife. Te koo mënta jéggal rek mënoo koo yilif. Waaw, kon di jéggale, di jëllale tey baale. Borom kër booy def lu sa soxna am nga bàyyee ko ko, loo am yow bokk kook moom, bu la tooñee nga baal ko tey jëllale, di jéggale, di ko yërëm. Ndax Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim dañoo waxoon ne mag ñi ne leen dikk leen ma wax leen ni ngeen di yore soxna yi. Am mag mu yuuxu sax ne ko ah Mbàkke, ndeke denc ci la yaakaaroon nañ duñ denc. Waaw, mu ne dikk leen ma wax leen ndax soxna yi dañoo am ñeenti jikko yoo xam ne ñoo moo tax ñu naqaree yor. Ñu ne ko ah Mbàkke dimbali nu ci. Mu ne dañ lay tooñ njëkk laa mer, te duñ la gërëm duñ la yërëm. Waaw, maanaam dañ lay tooñ di la njëkk a mer, duñ la gërëm duñ la yërëm. Léegi nag yow ku borom kër gi, yan ñeenti jikko nga yor ngir mën leen a yor? Mooy loo am bokk kook ñoom, lu ñu am nga bàyyee leen ko, di leen yërëm te di jëllale. Waaw, loolu ñeent yooyu boo ko defee rek, bu soobee Yàlla sa nekkin ak sa soxna dina neex. Ndax ginnaaw ñoom la ñu Yàlla booleel ñu war a seq jaamu Yàlla googu. Kon ku ci nekk bu doxee nii rek, yaakaar naa ni ndimbalul Yàlla suñu borom moo ciy dugg. Te itam dafa mel ni lépp loo gis te itam tàmbale ba la. Muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo jàngaloon ne soxna des na ko tànn ngir ñett: ngir taar, ngir alal, ngir diine. Waaye tànnal naa leen yéen ngeen jël diine. Waaw, léegi nag kon ki nga xam ne nag mooy jóg di uti soxna dafa war a xool bu baax ki nga xam ni moom lay jël ak lu mu bëgg. Bu fekkee yow bëgg nga koo xam ni bu ñëwee yërëm say waajur, nekk ak yow ci jàmm, sàmmal la sa njaboot, jural la ay doom yu baax te barkeel, da ngay jël ko am diine. Léegi nag bu dee yow loolu yitteelu la, leneen loo ca jël rek na nga xaar loola nag. Waaye jafe-jafe yu bari nag li ko indi mooy loolu. Waaw, da ngay fekk taar wala alal, tànn yooyu ñaar ba noppi bëgg la ka am, la ka nga xam ni moo am diine, la ñuy séntu ci moom nga koy séntu ci kii, te jafe-jafe yi foofu lay tàmbalee. Waaw, jafe-jafe yi foofu rek lay tàmbalee. Bu ko defee yow góor gi boo defee loolu ba noppi nag, soxna si xam li ko fi indi moom it, bu ko defee sëy bi mën a tàmbalee neex. Léegi itam borom kër yaakaar naa ni ca tàmbali ba rek lu ci bari itam góor ñi dañuy dig soxna yi yoo xam ni mënta nekk wala loo xam ni mënuñu ko. Ndax soxna bu fekkee da nga koy waaj a jël, yow yaa ngi sa kër ay waajur, moo xam ñoom nga dëkkal, moo xam yaa moom kër gi, moo xam moomoo, waaye yaa ngi koy dig ne ah dinañ dëkk dëkk bu neex, dinaa la yóbbu foo xam ne maag yow rek fa nekk ñu dund nangam nangam nangam. Waaw, lu ne nga wax ko teg, te xaj na boo waxoon li nga xam ne moom nga mën du tee soxna si bëgg la sëyal la ngir Yàlla, waaye foog nga dig ko yoo xam ni sëñ bi da lay wóor ni mënoo ko. Bu soxna si ñëwee nag désespoir ak maanaam mbetteel gi muy njëkk am mooy yooyu yëpp. Xam nga bu dee soxna su mën a muñ dina toogaale loolu noppi. Waaw, waaye li ci gën a am solo mooy loolu. Bu ko defee nag baax na itam borom kër yi di wax seen soxna yi lu mën a nekk, di tàmmal jigéen ñi lu mën a nekk. Waaw, ndax lépp ca tàmbali ba la rek, dara wayagul. Waaw, dara wayagul. Te soxna yi ni ñuy waxee ne xaj na ci wet googu dañoo gàtt xel, waaye dafa am nu leen Yàlla bindee. Waaw, léegi nag moom boo fexee ba yooyu yëpp leer sa digganteeg moom, xaj na jafe-jafe yi du mën a bari. Li ci des sam bokk na yi nga xam ni mooy indi jafe-jafe. Yaakaar naa ni Bëgg a wéet ak sa soxna. Waaw, bëgg a wéet ak sa soxna beddeeku, sëñ Mor wax na ko, wéet, doo dëkk ak sa ndey, doo dëkk ak sa baay, doo dëkk ak say jigéen. Xaj na dinañ ci ñëw ci yi nga xam ni yooyu li muy jur dinañ ko indi ci jàngat bi. Ak itam ñu bari dañuy mel ni ñoo xam ne dañoo xeeb seeni waajur wala ñu xeeb seen askan, ba nga xam ne buñ takkee soxna rus nañ seen soxna jaxasoo ak seen askan. Bu ko defee yow li ngay de njëkk a def mooy fexe foo wéet ak sa soxna. Waaw, léegi loolu nag boo ko defee, sa soxna moom fii ak wonoo ko gëdd bi nga jox say mbokk, moom it du leen ko mën a jox. Waaw, ndax yow mii borom këram wonoo ko loolu. Waaw, kon day mel ni foofu góor ñi dañ koy bàyyi xel. Loolu tam li muy indi xaj na dinañ ko wax. Nga xam ne nag bu soxna si Yàlla dogal mu ñëw ci bu Yàlla dogalee mu ñëw sa kër sëy si, li nga war a njëkk a def mooy loolu, maanaam fexe ba sa digganteeg moom leer, sa digganteeg say waajur ak moom leer, sa digganteeg moom ak say moom li ñuy wooye ay njëkke ci moom, muy say rakk yu jigéen wala say mag yu jigéen leer, sa digganteeg ay jëkkëram yu ndaw mooy say mag yu góor ak say rakk yu góor leer. Bu ko defee loolu yëpp waxtaan la. Waaw, bu xamee rek yow ñooñu li mu doon ci ñoom ak fi nga leen teg, yaakaar naa ne du def lu dul jàppale la ci ñooñu, ndax ñooñu rek nga am, ñoo la juddulul, ñoom nga màgganul, te munoo am lu leen ëpp. Léegi nag bu ko defee loolu bu leeree rek day am yoo xam ni bu soobee Yàlla yenn jafe-jafe yi du ci am. Bokk na itam xam naa ni jamono ji li gën a tax yenn sëy yi di indi di am jafe-jafe ak ni ñuy sëyee ak gaaw taseeg yooyu ak soxna yi di indi yenn jafe-jafe yi mooy nit ku nekk da ngay xam li nga bëgg ak fi nga bokk. Ndax te itam mënuñoo am ay aada yu bees, ay aada yoo xam ni yu baax la, am diine lislaam te muy tànneef, am jikko yum ñu ji yu yoo xam ne dañ cey juddu mu nekk ci ñun, am ay li ñuy woowee valeur yoo xam ne dafa nekk ci ñun, ñu bàyyi ko fa nag di seetaan film occidentaux yi nga xam ni tubaab yi nga xam ne ñoom famille jàpp nañ ni mooy borom kër, soxna, doom, jeex na. Waaw, ndax bañ nañ ko sax ba ñu ci bari dañuy teel a génn seen kër yaay, seen waajur yi bu ñu màggetee li ñuy wax maison de repos fa lañ leen di yóbbu. Kon ku mel noonu bu fekkee da ngay seet lu ci bari film yi ñu wone du doon loo xam ne lu dëgg. Léegi nag ñun buñ ko xoolee jàpp ni lii mooy dëgg, bëgg ko dundee, day indi jafe-jafe. Waaw, bi ci des tam bi nga xam ne bokk na ci jafe-jafe yi mooy yaakaar naa ni dañuy wax ni jamono ji dañoo manqué repère, waaye am nañ ay repère. Xanaa nit ñi kay ñoo leen jublul, waaye ay repère moom feese nañ ko dell. Xanaa sàggante moo ñu dal, sàggante moo ñu dal, waaye ay repère am nañ ko. Bi ci des tam mooy li ñuy woowee sëyee na la neex. Waaw, loolu xaj na dañ koy wax nii rek, waaye lu mat a càmbar la. Ndax sëyee na la neex moom du caageenu sax maanaam ñëw rek di def li nga xam ni moo la war ci kër gi ak yu demee noonu. Déedéet, mais sëyee na la neex boo ko defee rek na la neex sax mën naa doon lu baax. Waaw, mën naa doon lu baax, waaye sëyee na gën nag dafa am. Na gën mooy lan? Li sa borom kër xam li mu bëgg, xam sa borom kër li nga xam ne moom la bëgg nga nekk ci, li muy bañ nga teet ko bàyyi ko. Loolu mooy sëyee na gën. Mën ngaa sëyee na la neex nag mu doon lu baax, waaye na gën moom mooy loolu. Bu ko defee yii yëpp nag bu amee dafay am yu muy jur. Bu ko defee nit ki bu fekkee dafa xeeb ay mbokkam, bàyyi say mbokk dem beroog soxna si, soxna si moom it di xool li ko neex ngeen koy doxalee. Te képp ku bàyyi say mbokk àdduna moom yar la. Waaw, àdduna yar la. Ndax gis nañ mbokk ni ko service bi ñu sëñ Mor indil noonu, sëñ Moustapha Saliou leeral na luy ak mbokk. Waaw, te yooyu itam mooy indi ñàkk cofeel. Jafe-jafe yi ma wax sànq day indi ñàkk cofeel, ñàkk cofeel gi nga xam ni Bu tàmbalee am ci ay diggante nit yoo xam ne dañoo dëkk, surtout borom kër ak soxna wala borom soxna ak ay goroom ak yu demee noonu, day tax ñu soriante. Waaw, kenn dootul jege sa morom ngir xam biiram, ngir xam ay jafe-jafeem, ba ku nekk mën a féex, ku nekk am sa koo xam ni boo amee jafe-jafe moom ngay waxtaanal. Bu soriante boobu amee nag, ku nekk day maanaam day moytu sor moom morom, li tubaab di wax méfiance day am. Waaw, bu ko defee nag loolu waxtaan du am. Bu yàggee nag bañante am. Bañante bi li ko indi mooy ku nekk foog nga ni sa morom lam la ëmbal baaxul. Bu ko defee nag jafe-jafe yi tàmbali di juddu nag, di indi ay mbir yoo xam ni day dem ba ëppi loxo te kenn dootu ko mën a lijjanti. Te bu tollee foofu rek lu yéeme lay doon. Te Olof Njaay dafay wax ni kër xatul, xol yi ñooy xat. Kon xol yi bu yaatoo rek, yaakaar naa ni lépp dina yemb. Léegi nag yii dafa am itam yoo xam ni buñ ci doxee rek xaj na suñ borom dimbali. Mooy diggante borom kër ak soxna. La ca njëkk mooy borom kër nay waxtaan ak soxnaam, maanaam jokkalante ci ay kàddu, mooy communication. Dafa am solo, ndax nit ki boo ko umpalee rek mën ngaa yaakaar ni loo xam ni dalay nax te du doon noonu. Waaye yow borom kër, boo dee waxtaan ak sa soxna di ko xamal lu bari, sa soxna di waxtaan ak yow, ngeen di waxtaan di sottante ay xalaat, kenn du umpante sa morom, day daal di xéewale. Te itam olof tam dañ ñuy wax ni jëkkër sang la. Waaw, soxna dafa war a jàppe borom këram ni sang. Waaye foofu tam damay wax ni borom kër sang la, waaye soxna itam du jaam. Borom kër sang la, waaye soxna du jaam. Ndax Serigne Touba mës naa wax ni mag ñi bàyyi leen bu ñu leen mayee soxna ngeen foog ne seen ay jaam lañ. Waaw, kon lépp luy jikkooy jaam joo xam ne da ngaa war a foog ni ab maanaam koo jël muy sa jaam moo ko war a def, waroo ko teg sa soxna. Loolu nag xaj na day yaatu te temps bi may ñu ko, waaye buñ ci duggee de dina yaatu, ndax xel yi mën na cee dem ci lu bari. Waaw, ndax itam jigéen, soxna yi ay nit lañ tam, dañoo am ay xol, dañoo am ay yaram, di sonn, di yëg loolu nag dafa bari ay mbir. Kon jëkkër ji bu ko soxnaam defee sang rek, na borom kër bi xam ni kii du jaamam, ndax ñoom ñaan ñëpp dañoo ànd nekk jaam Yàlla. Loolu lañ Sëriñ Tuubaa jàngal. Nga xam ne diggante itam soxna ak waajuru borom kër gi muy ay gorom, li ci njëkk a war mooy respect, mu respecté leen, def leen ni ay waajuram yam bàyyi, yam jóge sëy si. Bu leen ko defee nga xam ne buñ ko xasee mu jàpp ni baayam a ko xas, bu ko gorom bu jigéen xasee mu jàpp ni yaayam a ko xas, bu ko jubbantee mu jàpp ni ay waajuram ñoo ko jubbante. Jox leen considération, waaw, daat leen bëgg nag, bëgg gi comme ni ñu bëggee ndey ak mag baayam, nga xam ne lu ñu manqué mu waxtaan ak ñoom, waxtaan ak borom këram, ñuy xool ñoom ñaar nekki ni nu mu gëne rek seeni waajur. Mën nañoo bañ a dëkk sax, waaye gis nga bu loolu amee fi mu toll nii, bu ñu dëkkul sax waajur yi du ñu yëg weetaay boobu, ndax mën naa dem ba ci soxna si ne la utal leen ku leen toppatoo, ñu fay dem di leen nembeeku, nga xam ne duñ ko yëg sax. Waaye lii bu ñàkkee rek mooy indi ay jafe-jafe. Bu dee itam soxna si digganteem ak ay njëkkeem, njëkke yi nañu xam ne soxna si fi ñëw seen mag la wala mu doon seen rakk ju ñu bokkal ndey ak baay. Kon lu ñu bëggut métit bu ñu bëggut seen ndey ak seen rakk ji ñu bokkal ndey wala seen mag ji ñu bokkal ndey am ko, waruñ koo bëgg soxna si am ko. Loolu nag mooy di ko jàppale ci kër gi. Waaw, soxna si moom na xam waru garam di ko def te bum ci xaar kenn, waaye ñoom it nañ koy jàppale, ndax nit ku nekk xam nga li war a neexal sa kër nga koy def. Waaw, te benn kilifa gu baax daf maa mës a wax ni maanaam ñàkk fayda ba sa kër jag moo gën am fula ba sa kër tas. Waaw, kon lu am solo la. Bu ñu jëlee rek exemple bi sëñ Mor joxe muy soxna Maam Jaara Buso, doy na tegtal. Waaw, doy na tegtal. Waaw, nga xam ne buñ ci xoolee jàngat ay jikkoom rek dinañ xam, soxna yi dinañ xam bu baax sëy moom li koy tax a neexal ñu ci dox. Waaw, kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax di rafetlu émission bi, di santaat bu baax a baax waa Saxum Touba, di félicité bu baax sëñ Mor ci waxtaan bu am solo bi, di ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp. Waaw, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.